Delloo siyaar bu wér a wér, delloo bëggee.
Tey ñu gis la fii ci Thiès, nga ñëw teewal ki nga xamante ni moo di sëñ Modou Kara. Bu ñu mënee xam lan moo waral sa teewaay.
Waaw, bi ci njëkk mooy maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di jullu ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, di ñaanal suñu xalif, suñu kilifa Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko suñu kanam lu baree baree bari. Di leen bëggee yéen waa Khass TV, di leen siyaar bu wér. Fii nag sama teewaay tey bi ci njëkk mooy Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax ku ne xam na ni kilifa gi fi woote sax muy général Kara Mbacké Noreyni, ki ko tax a def lii mooy Serigne Touba Xaadim Rasul, mooy maamam jooju nga xam ni tey moom rek la gëm, moom rek la bëgg, lépp lu muy def ci àddina kooku lay jiital. Moo tax tey ñun en tant que taalibe Serigne Touba Xaadim Rasul lu ñu def lu dul fekk si ko si ba pare ma am cër ci moom, mu nekk sama kilifa, sama xarit, sama wóllëre, nekk koo xam ne tey bëgg na ma bëgg boo xam ne man xaw ma sax fan laa koy waxee. Ndax tey ku ne xam na ni turu Zaman Kara boobu ngeen di dégg jamono moom moo ko tuddee ca Belgique. Kara Mbodj yóbbu woon ñu fa taalibeem boobu, mention spéciale, maa ngi koy nuyu bu baax sama frère boobu. Tey kon sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni bu wootee damay bàyyi lépp ñëw, surtout mu woote ci mbiri Serigne Touba Xaadim Rasul, kon kenn du ma fi jiitu. Loolu rek moo tax ma teew fi, waaw. Delloo bégee bu baax, di leen wax ni fii la tey 11 novembre la woon, 11 novembre ñëwaat na. Moo tax saa su ñëwee rek da koy yëngal, di yëkkati, di fësal yëfi Serigne Touba Xaadim Rasul, ndax moom mission boobu moo ko fi taaj. Kon tey nañ ci ànd ak moom rek, dooleel ko, kattanal ko, ndax yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Jaajëf.